Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu am mbégte kontaante dalalaat ci seen émission bi ñi nga xam ni mooy Li ci jamono. Li ci jamono nag tey dalal ki nga xam ne moom moo di sëñ Abdou Karim Faye. Abdou Karim, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen nuyu ku nekk ci turam ak santam.
Voilà, Abdou Karim, tey dañ laa dalaloon ci émission bi nga xam ni tey dañoo bëggoon a waxtaanee li nga xam ni moom moo di xew-xew jamono, mu nekk wàllum gaal gi te nga xam ni jeunes yëpp ñu ngi ci. Tey nag ñu déglu ci benn émission bu doon am fii ci Zik FM, mu nekk tës nit ki doon am ay wax yu doy waar yoo xam ne mi ngi doon ko tudd. Ñu doon la laaj rek ndax dëgg la, ndax wax baat boobu ñuy tudd dëgg la am du dëgg, maanaam baat boobu ñuy wax nitu guddi, ndax lu am la wala lu amul.
Waaw, baat boobu nga wax mu di nit guddi, baat la boo xamante ni maanaam ñun Sénégalais ñu ngi koy traduire ci beneen façon muy dëmm, te dëmm alxuraan indiwu ko, xadis indiwu ko tamit. Kon maanaam appellation la bu ñuy joxe, mais dafa am lu tax ñuy wax dëmm, bien vrai que amul. Dëmm boo ko déggee ñun ñu koy wax ci suñu kàllaama moo di jinne shayatin boo xamante ni dafay dugg ci biir nit di ko di wax ci làmmiñam naan diw moom moo lekk diw, diw moom moo lekk diw. Waaye baatu dëmm dëgg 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 amut, ndaxte alxuraan indiwu ko, te lu alxuraan indiwut, xadis indiwu ko, du doon lu wér.
D'accord, lu doon lu wér. Nit ki nag tey si nga xam ne moom moo di émission bi ñu doon déglu rek, ndax li ñuy wax ni surtout émission bi la ñu bëgg a leeral nit ñi ne baat bi nii am na wala amul. Mu ñu dégg ci biir mu ne dafa am koo xam ne dafa nekkoon ak ñoom, maanaam bi nga xam ne ni réer nañ nekk ci géej gi lu mat 6 jours, maanaam si 15 jours, dafa am kenn si ñoom koo xam ne dafa faatu. Léegi bi mu faatoo ban defar ko jébbal ko géej gi, ñu xaar bi ñu suba bi ñu xëyeetee gisaat ne ki ci biir gaal gi. Est-ce que dafa am géej gi tey dafa nekk benn terrain boo xam ne moom mooy terrain de jeu des djinns wala ñi nga xam ne ñoom ñooy nitu guddi?
Waaw, kooku fi histoire bi commencé dafa sori, ndaxte bi nga xamante ni sàkk nañu yonent yàlla Aadama war ko wàccee ci kaw suuf, yàlla suñu borom dafa joxoon ordre malaaka yi pour que ñu chasser ñi nga xam ne ñooy jinne yi pour ñu dem ci ndox yi ak ci île yi, parce que dafa war a am fil ardi xalifa, ñu ko suratul Baqara indee. Looloo tax ba ñoom ku leen fekk ci géej gi daanaka seen dëkkuwaay nga leen fekk, ndax ki nga xamante ni moom moo di seen njiit Iblis ci géej gi la teg séesam, waaye dafa di sées boo xamante ni du lu ñu mën a gis ak bët. Ndaxte xadis indi na ni bu jant bi di jug, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko wax, mu ne bu jant bi di jug mi ngi jóge ci ñaari corne du diable, te jant bi buy jug ci géej gi lay jóge. Waaw, looloo tax ba daa doon milieu boo xamante ni dafa yéeme, te ñoom dañoo bëgg ci milieu yoo xamante ni du am bruit, day mel comme genre désert yi wala cimetière yi wala géej yi, ci foofu la ñuy bëgg a nekk parce que bëgguñu ko leen déranger. Loolu moom moo tax ba boo jógee yow ngay jël gaal di dem Espagne wala fenn, mën nga gis lu ne ci biir géej gi, lu ne.
Mën nga gis lu ne ci biir géej gi, mais ay jinne lañ wax, mais moom ay nitu guddi la wax. Est-ce que nitu guddi réellement moom la, moom moo nekkoon ci seen gaal gi wala ñu doom? Parce que waa ay wax yu doy waar loolu la wax, naa nee na liñ doon gis guddi gu ne, liñ doon gis kenn mënu koo nettali.
Waaw, kenn du ko mën nettali, ndaxte géej gi dafa doon benn milieu boo xamante ni tey dama lay wax tuuti ci jinne yi. Jinne mën naa jël jëmmu nit taxaw di wax ak yow te doo ko xam ba dem. Jinne mën naa jël jëmm ngelaw wëndeelu ba ñëw taxaw sa ginnaaw, jël jëmm nit taxaw di wax ak yow te doo ko xam, mbaa mu romb la di dem. Tey jii ci histoire boobu noonu nga dégg ci émission boobu tës, nga ni waa ji ci guddi gi mi ngi woon ci biir gaal bi, mu dee ci guddi gi, ñu jël ko sànni ko ci géej gi, xëyaat ci suba si fekkaat ko ci kaw gaal gi. Ku dee di dekki amul. Kon da ngay posé wu la question, lan lañ fekk ci kaw gaal bi, ndax nit la wala du nit? Parce que jinne day jël jëmm nit ñëw toog waaye du wax. Jinne bu jëlee jëmm nit ñëw toog ak yow du wax, du wax. Te feeg say bët mi ngi tegu ci kaw si kawam moom, yow say bët nga koy xool, lu mën a bouger, du mën transformé wu. Il faut que nga xef wala nga gestu tourner pour que mu mën a jëlaat jëmm naturel am bi nga xamante ni safara lañ ko defee pour mën a dem. Loolu moo tax ba maanaam li ñu gisoon ci gaal bi veille bi nit la, mais bi mu dee bañ sànni ko, jinne dafa copier apparence kooku ñëwaat toog pour mën leen a tiital, pour mën a jël seen xel yi, maanaam sol ci lim ci bëgg moom, maanaam ci seen xam-xam ñoom. Loolu dong la.
Voilà, ñu gis ndaw yi di jël géej, est-ce que mënoonoo jàpp ni ndaw yi li ñuy def ñoo ko tey wala wàllum sacrifice da cee am?
Waaw, man boog personnellement je dirais pas que wàllu sacrifice da ci am, bëgg-bëgg la rek. Dañoo toog ci dëkk boo xam ne daal métti, amatuñ solution, ñu jël yoonu géej, mais du wàllu sacrifice.
Waaye lu ci gën a bëri ñu ci dem ci géej gi, ñi ciy jàll tout lu néew la ñuy doon. Wala kon buñ jàllee dinañ am feebaru xel ñenn ñi, ndax yi ñuy gis ci géej gi daa doon yoo xamante ni du yëfi nit.
Lan la ñu war a mën a gis ci géej loo xam ne du yëfu nit?
Waaw, li ñu mën a gis lenn dong la. Axlu nit daa am, axlu jinne am, axlu malaaka am. Malaaka ci ndigalu Yàlla lay dox, leer lañ ko defaree. Jinne dañ ko defaree ci safara, ni ko suuratu Rahman indee, wa xalaqal jaana min naari jinn min naar, et nous avons créé les djinns à partir de la flamme d'un feu ardent. Lu dul loolu nit la, ban lañ ko defaree. Waaye jëmm jinne buñ jàppee ni maanaam safara la buy tàkk di dem, da ngay nax sa bopp, ndax yow ban lañ la defaree, te ku jël suuf tey ji dóor la ko mu saf. Kon jëmm jinne nekkul loo xamante ni day tàkk nii nga koy gis muy saxaar ak yooyu, c'est pas la même chose. Jinne day jël apparence nit ku ko neex, sauf kenn, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku dong la mënta jël ba sax, ak nit ñi nga xamante ni dañ yegg ci Yàlla yenn niveau yoo xamante ni dafa kawe. Mais géej gi daal liñ ci mën a gis moom bëri na, mais boo fay dem te amoo bopp moom gëw mën di nga yegg fa nga jëm.
D'accord. D'accord, tey ñooñu naka nga mën a fagaroo ba maanaam duñ mën a yegg si yow?
Jinne pour nga bañ mu laal la, faaw nga nekk nit koo xamante ni da ngay am wakkirlu ci Yàlla, Yàlla ngay jiital. Mais bu nekkee ne da nga gëm leneen en dehors de Yàlla, moom dalay am, parce que ñaari yoon am, yoonu Yàlla ak yoonu iblis, yoonu seytaan. Du ma ne jinne yëpp nag, ndax xam ne jinne yoo xam ne ay jullit lañ, comme ñi ma nekkal ay jullit lañ. Ci suuratul jinn wax nañ ko au début, surat 72 du Coran wax na ko, y a des djinns qui sont des musulmans, y a des djinns, parce que surat bi dafa naan dit: il m'a été révélé qu'un groupe de djinns prêtèrent l'oreille, puis dirent: nous avons certes entendu une lecture le Coran qui mène vers la droiture, nous y avons cru et nous n'associerions plus jamais personne à notre Seigneur. Waxuma ko, alxuraan moom moo ko wax. Léegi nag jinne yooyu noonu du ñoo xamante ne dañuy defaate lu bon wala ñuy tooñ, du ñu tooñ, duñ def lu bon, ay jullit lañ. Comme yow ni ñu toogee ñuy waxtaan, suñ paree ku nekk dem, loroo ma loruma la. Mais da ci am ñoo xamante ni ay shayatin lañ. Mais ki ñu war a gën a moytu mooy nitu shayatin.
Nitu shayatin mooy lan?
Waaw, ndax Yàlla suñu borom daane shayatinal jinn wal ins. Nitu shayatin moo gën a bon, ndax day dem jaxase pare nga di ko gisaat muy dox ak say bët.
Maanaam moom léeg-léeg si suñu wax mooy ki ñuy tuddee seytaane.
Seytaane du jëmm, jikko la, waxoon nañ ko ci émission bële passé. Seytaane du jëmm de, ñi dañ naan seytaane moo jàpp xale bu jigéen bi muy daanu, du seytaane, jinnee ko jàpp bu am jikko seytaane. Comme noonu tamit la nit boo xamante ni seytaane la am comme jikko dem jaxase ñaari nit ñëwaat toog. Man des fois je me dis que rey nit ki sax moo gën a war a mën a efficace que rey jinne bi nga xamante ni day daane la, ndax moom day def te xamul. Jinne bi day def te xamul lu tax muy def, nit ki nag day def être conscient de ce qu'il fait. Kon defe naa ni kële moo gën a redoutable que kii. Xanaa dañoo yeb jinne yi rek, waaye am na nit ñoo xamante ni ñoo gën a bon jinne de ci kaw suuf.
D'accord, ñi nga xam ne dañuy faral naka leen dañ ciy ñëwaat, ndax ñëwoon nañ ci, dañ ci ñëwaat, ñu ngi nekk ci ba tey ci wàllum seytaan ak jinne. Voilà, tey bu la seytaane jàppee wala jinne jàpp la, naka lay duggee ci yow ak naka lay manifesté wu? Parce que manifestation boobu noonu waxoon nañ ci, mais tënkuñu woon lépp.
Waaw, jinne bu duggee ci biir yaramu nit, ñetti xeetu jinne moo am. Daa am yu xaj ci yaram, am yu xajut ci yaram, am yu talut yaram. Xam nga ndax dégg nga.
Ñu talul yaram.
Waaw, am na ñoo xam ne taluñ yaram parce que seen liggéey dafa raw ay ñëw di dugg ci biir nit di ko daaneel, amuñu jotam. Il y a des choses beaucoup plus importantes pour ñoom, parce qu'il y a les francs-maçons yoo xamante ni ñoom la ñuy dem di liggéeyal au grade yoo xamante ni iblis la ñu sës rek. Kon liggéey foofu mu ëpp bénéfice ci ñoom que ñëw di daanal benn xale bu jigéen buy def troisième ba terminal. Loolu jinne ndaw yi ñoo koy def, di daaneel nit, te ñoom ñooy def li tax jinne di dugg seen yaram. Te jinne bu demee ba dugg ci yaram, c'est parce que am na lu ko indi, mais moom xamul lu ko indi. Waaye yow mi koy dindi xam nga li ko indi te xam nga li ko fay jëlee ci boo xamee ban xeetu jinne la. Te jaru sax may gën a xuus ci ban xeetu jinne la, ndax wax naa la ñetti catégorie yi: ñi mënta dugg, ñi mën a dugg, am ñi amul jotu dugg. Kon defe naa ne buñ demee bay wax ci xale yu jigéen ñi nga xam dañuy daanu rab, mooy catégorie gi mën a dugg, ndax ñi mënta dugg moom duñ dugg, ñi talu dugg it duñ dugg.
D'accord, kon donc ci biir ñooñu bokkut ak famille bi nga xam ne moom mooy doomu Iblis, ñi nga xam ne moom la ñuy xëy di leen déployer sur le terrain pour ñuy dem di liggéey.
Waaw, Iblis dafa am mbooloo, dafa am gouvernement, dafa ni moom palaasu Yàlla la toog. Iblis du jug. Benn bis la Iblis mës a jug, muy xeexu xare Badar.
Ba daan dem ci waa Quraysh di leen jox technique yi ñuy xeexee ak jullit yi. Waaye bañ demee ba ci xurwa ba xeex ba commencé ba am ñu wàcc, daa daw wàqit te naan waa Quraysh bu ngeen gisoon li ma gis ngeen ragal Yàlla.
Lu mu gis?
Waaw, malaaka yi la gis. Jinne dafa ragal malaaka. Waaw, malaaka dafa ragal nit. Nit moo nekk ci kaw waaye xamut boppam. Nit bu xamee boppam dëgg day woo malaaka, woo jinne, ñu toog, mu ne leen toog leen xaar ma ba guddi.
D'accord, tey naka la nit di xamee boppam?
Waaw, naka la nit di xamee boppam? Xam sa bopp daanaka mooy xam Yàlla rek.
Naka nga mën a xamee sa bopp pour xam Yàlla? Ndax ku xamul boppam du xam Yàlla, te amaana ñu bari ñu ngi jaamu Yàlla te xamuñu seen bopp.
Waaw, ki njëkk ci ku xamul boppam, ci ni ma ko mën a waxee, c'est un ignorant. C'est un ignorant mooy ki nga xamante ni xamul boppam.
Voilà.
Li ci topp moom mooy balaa ngay xam Yàlla suñu borom faaw nga xam sa bopp. Boo xamee sa bopp, xam ki nga doon, ci ngay soog a mën a xam garaatu Yàlla suñu borom.
D'accord, buntu pour xam sa bopp.
Waaw, mën nañ ko jaare buntu yu bari. Buntu Baay Ñas a ngi fi, buntu xasida yaa ngi fi, buntu baatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah mi ngi fi, buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, allahumma salli ala, maanaam salaat boo mën, salaatu ala nabi, salaatul fatiha, salaatul suratul fatiha, maanaam ak alquran bi tamit tu peux connaître beaucoup de choses. Bëri na ay bunt, yow yaa xool boo ciy jaar rek.
Pour xam sa bopp.
Bunt yi dañoo bëri te yoon yi ñaar la. Waaw, yoonu Yàlla la ak yoonu iblis. Daa bëri ay bunt nag. Mën nga dugg ci benn foog ne yaa ngi ci yoonu Yàlla, foog ne yow yaa ngi ci yoon bële. Waaw, ça dépend ci yow ni ngay xoolee yoon bi rek, ni nga koy analyser, parce que Yàlla dafa ne ci alquranul karim, borom xel yi laay waxal, ulil albaab. Kon xel ngay jiital balaa dara, ndax li mu sàkk yëpp ñun doo nga ci am xel ak jinne yi. Moo tax mu ne li mu sàkk nit ak jinne dong ko ci yëpp, malaaka yi yebu ko, garab yi ngay romb yebu ko, nit ak jinne dong ko yeb.
D'accord, ñu daanele foofu rek, xanaa di la bàyyi nga def yóbbalu bés bi, ñaan.
Waaw, yóbbalu bés bi am na benn mbir boo xamante ni damay faral di ko wax, mooy ñetti heures yi bu ñu ko di faral di génn: fajar gi, tisbaar gi ak timis gi. Parce que ñetti heures yooyu ci la jinne yi di dox, jinne seyaatin yi ci la ñuy gën a dox, surtout bu naaj bi tàngee, parce que ñoom ils sont faits d'énergie. Ci naaj bi dañuy tirer seen énergie pour recharger seen i batterie pour mën a dox guddi gi. Te guddi gi tamit nañ ko moytu bu gënee xaaj, guddee ba guddi ba lëndëm, parce que ñoom li tubaab di wax, ils se font dans la masse, ils sont de couleur noire, les jinn shayatin. Donc da ci biir lëndëm bi la ñuy pénétrer, jaxasoo ak moom pour mën a def yi nga xamante ni moom mooy tiitalaat nit. Waaw, mooy comme am na sax benn sujet boo xam ne dinañ ko aborder après, muy jommi, lu tax nit di jommi ak est-ce que jommi am na. Waaw, ci kaw loolu nag damay introduire juste que ni jommi amul. Waaw, après dinañ ci xuus incha allah.
D'accord, tawfeex.
Jërë ngeen jëf.